Diglul ma wax la bayit yam bind jox ko Sëriñ Tuubaa, nga xam ni Asan mébét ma rëy naati. Ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati. Xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati. Yi lay bayit la waxoon Seex Bamba ëpp na lii, ndemat na 23 way xam kooti. Seex Bamba way na ko ay abiyaati nuuni yàlla bahrul basiit la ko def, diglul ma wax la.
Mbokk yi, noo ngi leen di yolee jottali kàddu Sëriñ Balla, di leen jottali xolam bu sedd ak mboolem ay bokkam, di leen jottali ay cantam ak i ngërëmam, ndax mbir mi day fan ko foogoon jàll na ko. Ndax man de fa sama kër laa ñëwoon di liggéey, ne ci liggéey bii ba ma jógee ànd ak samay tuut tànk nu ñëw. Waaye nag lii nga xam ne moom laa fi jot a fekke day matale na lépp luy jëriñ fii dunya wal uxraa. Kon nag alhamdulillah, noo ngi leen jottali kàddu sëñ Balla nag ci ngërëm yi ak cant yi ak xolam bu sedd ak mboolem askan wi ak bokk yi nag. Tey soññee bi nag doon lu dugg xol yépp, ndax Sëriñ Bul Asan day Sëriñ Tuubaa day yónnee ndaw na ko wool ma Alxasan, mu dem woo meneen Alxasan mu xaw a mage, mu ñëw mu ne ko waxuma la Alxasan mi, Alxasan ma Yàlla gërëm laa la wax. Mu dem indi meneen mu xaw a mage, mu ne ko waxuma la Alxasan mi, Alxasan ma Yàlla gërëm, yonente bi gërëm ko maa la wax, moom laa la wax, ma gërëm ko moom laa la wax. Mu ne ah sëñ Asan Njaay mii de magul waaye naa ko yóbbu, ndax ñi fi nekk mag, waaye nag bu dee ragal Yàlla rek naa ko yóbbu. Ba mu ñëwee mu ne ko waaw Alxasan mii la Yàlla gërëm, yonent bi gërëm ko, ma gërëm ko. Kon nag koo xam ne ànd nga ak moom, sa borom baaxe la nga doon ñu du la tudd di ko tudd, ak jàmbaare bi ko wuutu woon la ko tàmbalee Cheikh Abdou Fati Balla, Cheikh Fallou Ndiaye, ba ci Cheikh Baye Fallou suñ jàmbaar ja nga xam ne kër gépp moo ko tàggat ba teg ko ci yoon. Pour bu mujjee wuti sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké, sëñ Ousmane wax na ci làmmiñam radiyallahu taala anhu mooñ ma hii mboole seen mu wax ne sëñ Bay de kër gi teg na ko yoon, jigéen sax mën na koo jiite. Léegi sëñ Assane nag nii rek la war a mel, nii rek la war a mel, waaye lii mu soññee ne ci liggéey bi nan koy bàyyi xel ñun ñëpp. Kii nga xam ne moo defoon liggéey bi, ki jiite waxtaan wi, Sëriñ Cheikh Seck, noo ngi lay sant di la gërëm. Wax ji rëy na, rafet na, matal la ne fànn yëpp, ndax lu nit am ci àdduna lu dul ragal Yàlla, ragal yaa ko ragal Yàllaa ko gën. Lu nit am ci àdduna lu dul ak taalibe, ak taalibe ko gën. Wax nga ci liy jëriñ ñëpp ci wàllu taqwallah bi nga xamante ne kenn ku nekk gëlëmoon nga baa nga fekk ngay jëf loo xam ne amalu la njëriñ. Kàddu yi soññ na la, fàttali na la, xamal na la li am ndey njëriñ tey ak ëllëg. Doomu aadama sun borom ba di ko bindi gannaaw moom, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni la wax. Kenn ku nekk binduma nit ak jinne lu ma ñuy jaamu ma, te bis penc bis bu tiis la. Ka nga fa yaakaar teg la ci yoon, ànd ak yow jaar ci yoon ba ci sa toog ñam fa bàyyi ànd ak yow jaar ci yoon, sant ci war. Gannaaw day wax ne wa jaa rabbuka wal malaku safan safan, ñetti sàppe lay doon. Lii nii as kuréel sutur la ñu doon doomu aadama yi, jinne yi wër leen ñaari yoon, malaaka yi wër leen ñaari yoon. Te taxawaay bis penc wax ne 50 at la, xaw ma 50,000 at. Kenn ku ne sa jëf nga fay taxawee. Asamaan amul, suuf amul, lépp dañ koy taxañ. Sa borom taxan asamaaw ci loxol ndeyjoor bi, taxan suuf ci loxol càmmooñ bi, gëddi yéefar yi. Képp koo xam ne suñu borom boole na la koo xam ne mi ngi la teg ci yoon di la gindi, war ngaa santaat sa borom te tegu ci aw yoonam wéy ci ndigal li. Suñu jàmbaar yi fi newoon, Cheikh Mbaye Fall ñim fi bàyyi ak magam yo ko jiitu, sëñ Cheikh Fat Sali Matale Njaay jàmbaar ja ak mboolem rakkam yi mu àndaloon, ak sunu baay Cheikh Abdourahman Xubraas ba, ak Cheikh Ousmane mi nga xam ne moom xayaati min xayaatillah ci kéemaani Yàlla yi la ba ak mboolem ay rakkam, mboolem ñi ma tudd ñi ma tuddul ñëpp nii ko sëñ bi waxe, kenn ci ñoom ñëpp koo ci xool mbiram doy na Moo ci saat seen lépp jox nañ ko sëñ Daaru, ndax ku ne bu ndigal masaan jóg, bu ñu eggee fi sëñ Cheikh Mbacké bu sukkee kenn ku ne da ngay mel ni yuroo ak ruu. Ba mujj yoon wi nu mujjee dem sëñ Bay bi mu génnee muy laaj sëñ bi wax sëñ man da ko sëñ bi da nga nuy jégal yow bu waxtu jotatee nga toog nun nu dem. Ba mu ñëwee mu ne lu baax ku baax ki lu mu wax dañ ko koy jottali. Moom moo mee nag yoon wa mu jaaroon tàggat na ci mboolem kër sëñ Asan, jigéen góor mag ndaw bu liggéey jotee fu ñu ne ñoo fa man, dëkk bu ñu dem ñoo fa man, liggéey bu ñu jiitu ñoo ca man, santaane bu ñu jiitu ñoo ca man. Kon nag paste boobee ñu leen seereel nanu nun ñii waa quartier bi nii ko sëñ bi waxe nan bàyyi xel ci liggéey bii. Yoon wu njëkk wa dafa war a jëm kanam waaye waratu dellu gannaaw. Sëñ Balla nee na mu ngi soññi boppam di soññi ñëpp di leen xamal ne kat adduna du sax. Lii waral tegoon ba bii ni ñuy wax muy benn baat gannaaw kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kenn ku ne garab yi jungaama mu ne kullu man alayhaa faanin, kenn du des, ku ne da nga dugg ci biir suuf. Te kat man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa, Cheikh Fadilou Mbacké nag wa man asaa mook caag nag ku jëf lu baax yàgg bopp yàgg sa bopp, ku jëf leneen yàgg sa bopp. Kon nan maase boole suñu bopp fas yéene doon di taalibe, fas takk suñu dënn di liggéeyal Yàlla, te xam ne sëñ Bay mii de ab royaakoon la ci mboolem ñi fi ne. Bay bëgg Bamba noonu la, Cheikh Ibrahima gii jàmbaar ji fi jóge bëgg démb noonu la, te kenn xamul kañ la, ndax kat buy dem buy ñëw du bette, laa yem laa yaati mawti illaa baxtatan. Kon nag fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saalih wala yushrik bi ibadati rabbi ahad. Kenn ku nekk na nga bàyyi xel ci bis boobulee, gannaaw du jaas mukk, te lu waay mën a jëf lu mu rëy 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 bu dee lu baax duy, lu mu tuuti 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 bu dee leneen am solo.
Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi.
Kon kuy teew jotaay bi di bàyyi xel li fi nekk nag, loolee da nga ko wutee ñi ci du teew, ndax teewlu gi am fii ak kàddu yi ñu dégg fii li ma wax rek, benn jotaay boo xam ne si mën nga faa teew bu gën a farata fii amul. Lii lépp jaamu Yàlla la, yërmande Yàlla la, ndax waxtaane gaa yi baax, fàtte gaa yi baax yërmande la. Kon Yàlla suñu borom tàbbal suñu borom li xam li nekk ci xol yi, ci xam li njëriñ, ci xam li gën, rawatina ci njabootu Sëriñ Assane, Yàlla nañu ko defal, defal ko ñu jotaay bi yëpp. Di sant bu baax ñu yor liggéey bi ba ci communication bu ay baay bi nga xam ne dañ koy bëgg nit ñi gën ko bàyyi xel baax a baax. Lii muy def ab liggéey la bu kawe kawe ci Sëriñ Moustapha Guèye mi, kon ñu koy bàyyi xel ndax liggéey la boo xam ne si da cee def sacrifice, ci lépp loo gis mu taxaw bu ko mbooloo mépp bokkee kañ ko dénk bu sacrifice du dem. Ji jëriñ yëpp noonu lañ mel, da ko dalee ci njiitu opération ba ci suñu xarit imaam ñun ñëpp.
Yi lay bayit la Sëriñ Tuubaa defoon di biral ngërëm la sëñ Daaru am ci seede fum amati. Diglul ma wax la ba tey sëñ Daaru bam yewi ko ba ñibbi ak ya ca xew kon tey nga waarooti. Bambaa ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom, fulaam jaag fayda jaag pastéef ba muy woote. Ñu naa ko déet bu mu jibli bokkul ak li nu xam, xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati. Seex Bamba naa ko dalal te sant Yàlla bu wér, ku mas di samp lu baax njël benn ga mel niiti.